Fas yéene ceeb bi murit yi war a jëfandikoo ak yooyu mu sell te set, xorom si bu mu ëpp ba duñ ko mën a jëfandikoo, bu mu manqué ba xel yi nit ñi di ci dem. Sëñ Abdou Khadir nee na booy lekk sa xel dem ci xorom rek togg baaxul, ndax bu ci sa xel demee daa ëpp mbaa mu yées te benn baaxul ci. Ndawal gi na ñor ba nga xam ne sa baaraam su ndaw si soo ko ci kobosee mu topp la. Waaw, Màggalu Tuubaa wët am jàppal ma déedéet, ndax ndawal gi day bari, foo kobos na la topp. Ceeb bi it nañ wut bu dijj boobu nga xam ne du am benn tànn. Màggalu Tuubaa waroo jëfandikoo ba yàgg di dégg kuruj ci say bëñ, déedéet, loolu bokkul ci màggal gi. Soble si itam bu mu xaay nga xam ne da nga koy jëfandikoo sa gémmiñ nga am xet ak yooyu, déet, na ñor moom itam ñu sànni ko ca kaw. Xeeti oromasi yi na bari ñu teg ko ci wet gi, ku ko bëgg ñu jox la. Boo ko defee wut xeeti kaani yi nga xamante ni dañ koy jaay ci épicerie yi teg ci wet gi, ku ko bëgg nu jox la. Su ngeen di taaj añ yi wut leen napp yoo xam ne yu set wecc lay doon, weex tàll ngeen lal ko, te yi ngeen taaje añ bu leen ko taaje reer. Palaat bu ngeen taaj wut leen ñetti bitéeli ndox Kirène teg ci wet ga. Léeg-léeg ngay gis koo xam ne day jëfandikoo ba yàgg mu bëgg a naan di yónnee ndox, diggante boobu muy xaare, loolu bokkul ci màggal gi. Poti nickel yu dijj yi ak yu weer yi nañ koy teg ci wet gi di ko teg di jëfandikoo, murid di ko jëfandikoo. Balaa kenn raxas sam raxasu nag na fekk boisson bi wër la. Ñetti nit yu toog ñooñu juróom benn canette wala juróom-ñeenti canette la lislaam wax ci ñoom ci màggal gi. Waaw, ñetti nit ñetti canette, loolu màggal gi romb na foofu. Ñetti nit juróom-ñeenti canette, ku nekk am ñett. Buñ noppee na fekk pom ji tege. Ren bilan màggal gi caafit dañ ko cee war a boole, ndax murit dañuy naan café, te it café daa baaxoo ànd ak caaf. Képp koo xamante ni ngoon jot ne ñu tegal la kaasu café, nañ wut palaat bu rafet a rafet a rafet, jël caaf ju nu boxam teg ko ca biir, ubaat ko tegal la ko sawet. Bilan màggal gi suñ xëyee ba ndékki ba noppi, fu ndékkee ba noppi nag kër yëpp fu ndékkee ba noppi nag nañ daal di tàmbalee séddale si ngoon. Murit yi di yëy balaa añ ñu mën a xiif, suñ xiifee ba añ ba suur këll jëfandikoo bu baax, bu reer di waaji jot nañ tàmbaliwaat di séddale si ngoon si. Loolu ci bilan màggal gi la bokk. Bu ko defee nag bu ngeen toggee añ yi ba togg reer yi ba noppi, la ngeen doon toggee reer nag bu leen ko séddalee reer yi, duggaat leen ci biir yees solaat meneen mbubb mu yees, wut dal yu yees, kuy léttu na rafet, kuy muuru na rafet. Bu ko defee ñu fas yéene nag joxe laat sëñ bi yeneen joxe yu bees. Màggal gi dañoo war a taaral bis bi, tax de parce que dani wa kullu haamin tuwaafiini mawaahibuhu bal kullu waxtin tuwaasini bi minnati.